Wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, waa internet bi yéen ñëpp. Ñu ñëw ak yéen nag ci waxtaan ak yéen ci jaaro yi nga xam ne yéen a ngi suñu page Facebook ñu koy publier waxtu bu nekk. Jaaro yi nag, jaaro yi loo xam ne yu am solo la. Jaaro bii ma téye ngeen gis ni jaaro la boo xam ne ci wàllu xaalis lay dox. Laa kulli haal dafay ànd ak ay sangat yoo xam ne nii, dégg nga, moom lay àndal nga sangoo ko 3 fan rek. Boo ko sangoo 3 fan takk jaaro bi, da ngay gis sa bool sa wàllu wërsëg ni muy yokkoo. Da ngay gis ne boo doon wàccee 5000 dana àgg ci 25 000 wala lu ko ëpp. Jaaro yi loo xam ne ñu ngi ko defaree alquran ak tur Yàlla, ñu turee ko jaaro xaqiiqa, dafay may wërsëg. Am na si yenn jaaro yoo xam ne dafay maye bayre. Am na si yenn jaaro yoo xam ne pour artistes yi ak melomaan yi ñoo koy amee. Am na jaaro yoo xam ne homme day lu ñuy wax homme d'affaires yi, maanaam ñi nga xam ne ñuy yëngatu ci wàllu affaire, ñoom ñoo koy ittewoo. Jaaro yi nag dafay ànd ak ay saafara yoo xam ne moom ngay sangoo. Su fekkente ne yow da nga bëgg bayre, am na yu muy àndal. Su fekkee da nga bëgg ubbeeku, am na yu muy àndal. Su fekkee aussi da nga bëgg kaaraange, am na yu muy àndal. Même bu fekkee ne sa place nga yor tey di ci yëngatu, su fekkee am nga jaaro bi ànd ak saafara yi, incha Allah Yàlla dina la dimbale ba sa mbir dafay tàkk jëm kaw ba ñëpp gis ko. Jaaro yi nag lu ñu ko liggéeyee mooy alquran ak tur Yàlla, moom lañ ko liggéeyee. Ki ko liggéey nag mooy imam Cheikh Magay At Tidiane, borom cabinet Ya Salaam. Moom ngeen gis waxtu bu ne ñu koy publier ci Facebook bi, di ko def ci WhatsApp bi ak internet bi. Ku ci bëgg nag mën nga contacter ci numéro yi ñu ma leen bëgg a jox, mooy 77 187 66 76 wala 313 13 09 wala yeneen numéro yi nga xam ne dana ci affiché, ndax ñu ngi am ñeenti numéro yoo xam ne boo ci woowee dañu jot, muy ñu nekk bitim réew ak ñu nekk ci sous région bi yépp. Képp koo xam ne itteewoo na ko, incha Allah bu ñu woowee dana ko jot. Ñu ngi nuyuwaat ñëpp di leen di gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.